Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa baad. Mbokk yi nga xamante ne yéen ñu topp ci kippaango gi, ñu ngi leen nuyu di leen ziyaar, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko. Kon ñu dellu si waat ak yéen ci seen jotaay ñu tuddee jotaay weeru koor, muy majaalisu Ramadan. Incha Allah taala, xam naa bii mooy jotaay bi mujj. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu nangul ñu lépp lu ñu fi wax, moom dong mu tax subhanahu wa taala, waaye di ñaanal ñëpp Yàlla subhanahu wa taala nangul leen, waaye boole leen ci ñi nga xamante ne daf leen di goreel safara. Allahuma amin. Mbokk yi, kon dinañ ñëw tey ci lenn ci at tey li nga xamante ni mooy korite. Waaye laataa loolu rek, ñuy fàttaliwaat ci li ñu waxoon mooy zakatul fitr, mooy azakay murum koor. Ngalawaay képp koo xamante ni mën nga ko, bu ko sàgganee, ndax hadith Ibn Abbas leeral na ni li taxoon yonente bi alayhi salatu wasalaam farataal ko mooy ñaari mbir. Bi ci njëkk, maam sagesse bi mooy xikma bi, mooy yow mi nga xamante ni yaay aji woor, amaana nga tabbi ci ay rëq-rëq yoo xamante ni doo ko yëg, nga xamante ni day wàññi li nga xamante ni mooy yoolu koor gi. Kon boo ko génnee li nga xamante ni mooy muurum koor, kooku tuhratun lis-saa'im la, kon day laabal aji woor gi ci mboosóor yi nga xamante ni amaana tàbbi na ci te yëgu ko. Kooku benn la. Ñaareel mooy tu'matan lil masakin, en participation la, ab leel la ñeel ñi nga xamante ne seen loxo jotul seen ginnaaw, mooy li nga xam al fuqara wal masakin. Kon wax dëgg Yàlla, bu ko kenn sàggane, képp koo xamante ni mën na ko te ku koy génne, comme niñ ko waxee woon, na ko génne laataa ñoo dem ci jullikaay ba, laataa ñoo dem ci jullikaay ba. Buñ xasee ba dem ci jullikaay ba, ba julli ba pare te nit ki da koo génne te amul benn ngant, loolu yonent bi waxoon na loolu sarax la rek ci sarax yi, waaye du am li nga xamante ni mooy dayo muurum koor. Kon incha Allah bu ci kenn sàggan, Yàlla nañu Yàlla defal tawfiix, yombalal ñëpp bañ génnee ko. Ñaareel bi mooy tey jii nga xam ngeen ni mooy bisu àjjuma bi mujj ci li nga xamante ni mooy weeru koor. Kon li ñu tuddee sharafu zamanayn, ñaari mbir daf ci daje, mooy ñu ngi ci weeru koor, waaye tamit ñu ngi ci bisu àjjuma. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ni képp amul benn jaam boo xamante ni ku gëm Yàlla la di taxawal li nga xamante ni mooy julli, lu dul bu ñaanee Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla nangul ko. Maam am na benn waxtu bu nekk ci bisuk àjjuma, amul benn jaam boo xamante ni aji taxawal julli la, ku gëm Yàlla la, lu dul bu ñaanee Yàlla subhanahu wa taala jox ko aajo boobu. Kon nag profitoo leen yéen ñi nga xamante ni wax dëgg Yàlla yéen a ngi ci temps boo xamante ni timis jotagul ci àjjuma gi, kon ngeen profitoo ñaan seeni soxla, Yàlla subhanahu wa taala Yàlla na leen nangul, nangul mboolem jullit. Ginnaaw loolu mbokk yi, bokk na ci li nga xamante ne mooy ci lenn ci ay atte yu aju ci li nga xamante ne mooy iid, te mooy feetu kori. Xam ngeen jullit ñaari feet lañ am, te mooy tabaski ak korite. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu demee al madinatul munawwara, fekk ñu fa daan foox ci ñaari bés yoo xamante ne depuis jamonoy ceddo la, mu laaj leen ñu wax ko, mu ne Yàlla remplaceel na leen ñaari feet te mooy li gën. Kon yonent bi bu nee mooy li gën, la shakka ni kon werante amul ni mooy li gën, te mooy li nga xamante ni mooy tabaski ak korite. Kon incha Allah taala suba mooy séntu bu njëkk bi, suba mooy séntu bu njëkk bi, mooy samedi. Léegi nag foofu bu fekkee ne séntu nañ ba gis weer, bu boobaa la shakka dañuy kori li nga xamante mooy dimanche. Bu fekkee gisuñu weer, dañuy mottali, bu ko defee ñu daal di wari lundi. Lii la yonent bi alayhi salaam jàngale. Kon bokk na ci attey li nga xamante ni mooy iid te mooy korite, mooy sopp na nit ki di takbiir, wali tukabbiru llaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Kon ndekete sant Yàlla dafa bokk ci sant Yàlla mooy nit ki di takbiir ci li nga xamante ni mooy bu jant bi sowee, bu ñu nee suba la, maanaam dernier jour ci Ramadan, bu ñu nee suba la kori. Kon dañuy sopp foofu nit ki di lan di daal di takbiir ba keroog imam bi di teew ci li nga xamante ni mooy place julli ba, foofu lay jeexee. Maanaam takbiir mi ngi tàmbali buñ nee suba la korite ba keroog imam bi di teew fi nga xamante ni mooy jullikaay ba. Allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illa allah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd. Wala nit ki di wax ne allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illa allah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd, wala allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Lii mooy li saxaaba yi daan yëkkati seeni kaddu di ko jollil ci li nga xamante ne mooy marché yi, ci li nga xamante ne mooy jàkka yi, ci kër yi. Waaye nag jigéen ñoom dañuy suufee li nga xamante ni moom mooy seen kaddu ba kenn du ko dégg. Kon lii mooy li nga xamante ne lu ñu sopp la ci li nga xamante ne buñ nee suba la, buñ nee suba la, buñ nee suba la kori. Kon nit ñi dañuy takbiir di màggal borom bi subhanahu wa taala, allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illa allah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd. Bokk na tamit ci li nga xamante ne ay atte la aju ci li nga xamante ne mooy bisu korite, mooy nit ki dafa war a dog, parce que bis la boo xamante ne woor ko dafa xaram.
Kon nit ki day dog. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bokk na ci lim daan dogee bu xëyee mooy du woor bisu kori, day lekk li nga xamante ni mooy tàndarma. Tàndarma mu nekk loo xamante ni wittir lay doon. Wittir mooy lu tóol, mu nekk benn wala mu nekk ñett wala mu nekk li nga xamante ni moom mooy cinq wala mu nekk loo xam juróom-ñaar la. Maam day lekk tàndarma, moo ne ni bis bi wóorul, bisu feet la, parce que feet mooy leen ci jullit ñi, mooy bisu kontante, bisu mbégte, bisu ubbi sa dënn, bisu baale, bisu jéggale, bisu tolérance, bisu ubbiwaat beneen page bu bees ngir nekk li nga xamante ni mooy doomu aadama yi. Kon yonente bi salaam noonu la daan def bu xëyee, daal di lekk li nga xamante ni moom mooy tàndarma. Bokk nañ ci atte yi ba tey, nit ki sopp nañ ci moom muy sol yére yu rafet ci bisu li nga xamante ni mooy feet. Naam, mais tey malheureusement amaana nit ñi tey seeni yére rafet ñu ngi koy sol ci yeneen i mbir yoo xam mbiru àdduna la, mais su fekkee jaamu Yàlla ñëw na wala loo xamante ne symbole l'islam yi la, dañuy gàttañ la. Loolu nag mu nekk lu doy waar, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon sopp nañ ci nit ñi ñu sol seen yére yu rafet yoo xamante ni set la, laal parfum yi yëpp, macha Allah, lu am solo la. Wuuteeg nag li nga xamante ne mooy jigéen ñi, déedéet, parce que jigéen ñi sopp nañ ñoom tam ñu génn dem ci jullikaay ba, même bu fekkee ne sax dañoo am mbaax, naam, même bu fekkee dañoo gis mbaax, mais bu ñu demee ngir déglu xutba moo leen fa yóbbu, mais pas julli. Kon loolu tamit lu jar a bàyyi xel, parce que fañ daan jullee nekkul woon ci jàkk jamono yonent bi sallam, mais ci ab bayal la daan doon, musalla, bayal bu yaatu. Kon nañu génn dem, yonent bi moo tax mu ni wal yaxruj na tafilaat, mooy nañu génn ci yére yoo xam ne yére yu simple la, du am li nga xamante mooy tabarruj, du am li nga xamante ni mooy fitna. Kon sopp nañ ci góor mu sol yére yu rafet, wax dëgg Yàlla, parfum, daal di sangu ba set. Am na yenn boo xam ne sopp loolu, sangu ba set ci bisu li nga xamante ni mooy it. Loolu solo nañ ko ci ñenn ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy as-salafu saalih. Kon bis la boo xamante ni wax dëgg Yàlla symbole l'islam lay wane. Ni ki noonu tamit bokk na ci li nga xamante ni moom mooy attey, mooy nit ñi bu fekkee dañoo jaar ci benn yoon dem, bu ñuy ñëw ñu daal di jaar ci beneen yoon. Maanaam bu ñu jaaree ci benn yoon ba dem, jaar yoon bi, bu ñuy ñëw sopp nañ ci ñoom ñu daal di jaar ci beneen yoon. Maanaam yoon bi ñu jaar bi ñuy dem julli ji, yoon bi ñuy jaaraat di ñëw bokkul, duñ bokk. Lu tax? Boo xam wax nañ ci wax yu bari, am na ñoo xamante ñu ne nee nañ loolu daf leen di seedal ëllëg yawmal qiyaama. Ala kulli xaal, loolu góorgóorlu borom xam-xam yi la rek. Am ñeen ñoo xam ne waxee nañ ko loolu, waaye li ci ëpp solo mooy ngir roy yonente bi alayhi salaam, ndax noonu la ko doon defee. Waaw, noonu la ko doon defee, ak ngir yëkkati li nga xamante ni mooy symbole l'islam. Kon loolu tamit lu jara bàyyi xel la. Ni ki noonu tamit bokk na ci li nga xamante ni mooy attey, mooy bisu iid, bu ñu ñëwee di julli ci bërëbukaay ba, laataa imaam bi di ñëw, am ñoo xam dañuy ñëw rek naan dañuy kàbba di julli ñaar rakka. Déedéet, loolu sunna tarkiya la. Yonente bi alayhi salaam defeewu ko noonu, daan ñëw rek toog. Daa am yonente bi daan ñëw xutba, mais saxaaba yi bu ñu ñëwee daawuñ julli li nga xamante mooy ñaar rakka. Waaw, daawuñ julli li nga xam mooy ñaar rakka, maam naafila ak yooyu, déedéet. Kon loolu tamit lu jar a bàyyi xel la. Yonente bi salaam kon daawul def foofu li nga xamante ne mooy ñaari rakka yi ñuy tuddee par exemple ay naafila yu ni mel, déedéet. Moo tax loolu sunna tarkiya la, ndax yonente daf ko bàyyi te mënoon na ko def, kon bàyyi ko day nekk loo xamante ni sunna la. Kon sunna ni muy nekkee jëf, noonu lay nekkee tamit li nga xamante ni mooy bàyyi. Kon lii lenn la mbokk yi ci li nga xamante ni mooy attey li nga xamante ni mooy korite. Ni ki noonu tamit nañ xam ni bisu korite, comme nañ ko waxee, bisu mbégte la, bisu kontaan la, bisu ubbi page bu bees la, bisu jéggalante la, jëllalante, tolérance, waaye bisu baalante la. Yàlla subhanahu wa taala dafa bëgg ñuy baale. Moo taxoon allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Loolu dafa am leneen beneen déggin bu gën a xóot, mooy ci bisu it lay feeñ. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Kon yow yaa doon ñaan Yàlla. Su yaa Aïcha ba mu laajee yonent bi, mu ni ko bu ma dajee ak Laylatul Qadr lan lay wax? Mu ko Yàlla li mu gën a bëgg ci li ñuy wax mooy yow Yàlla yaa aji baale gi, te da ngaa bëgg kuy baale, kon nag ma jégal. Kon yow nag wax dëgg Yàlla, yow mindeef jaam bi, bisu korite na nga baale, jéggale, xam ni adduna bi wax dëgg Yàlla du dara. Kon mbokk yi, loolu lañ bëggoon leeral. Am beneen masala ci li nga xamante mooy am na solo, mooy sitt min shawwal. Yonent bi alayhi salaam ci xadis Abi Ayyub al Ansari ci Sahih Imam Muslim, mu ni képp koo xamante ni woor na ba koor jeex, nga teg ci li nga xamante ni mooy 6 fan ci shawwal, nee na dañ lay bindal yoolu ku woor at bi yëpp. Laa ilaha illallah. Kon mbokk yi, loolu bu kenn sàggane, maanaam ku woor weeru koor ba pare nga toftale ci 6 fan, dañuy mel ni ku la bindal ku woor at bi yëpp ci ay yool. Kon loolu wax dëgg Yàlla lu am solo tamit, bu kenn sàggane, bu ko kenn sàggane. Naam, bu ko defee am na yenn masaayil yu ñu faral di laaj ci lii, mais ngir bañ a guddal rek, mooy koo xamante ne dafa am ay bor, ndax léegi dagan na mu daal di jiital li nga xamante ne mooy 6 fan yi doog a fay wala déet? Li gën a digg doomu ci wax borom xam gën a wóor mooy déedéet, parce que yéen dafa ne summa atbaa la sittan, nga toftale ci. Kon balaa ngaa toftale da ngay fekk nga woor weeru koor pare. Moo tax yenn borom xam ni li gën mooy nga fay ba pare, boo fayee pare nag doog a woor li nga xamante ne mooy sitt min shawwal. Bu fekkee ni temps bi matewu ko, Yéen borom xam wax nañ par exemple jigéen ñi xam dañu seen règle yenn saa yi day leen di arrivé, bu fekkee ñoom bi weeru koor bi jeexee bu ñu fayee day fekkee instant bi duñ jot li nga xamante ni mooy ci shawal bi, ci weeru shawal bi, borom xam ne amul problème, mën nañ koo woor ci zil qaada, mooy weer bi topp ci shawal. Lu tax? Parce que ñun ñoom dañoo am ngant, moo tax bu ñu wooree incha allah dinañ am li nga xamante ni mooy yool boobu. Ala kulli xaal, bëgguñoo guddal, mais Yàlla nañu Yàlla nangul leen, Yàlla defal ñu tawfiq, defal leen ko, Yàlla may ñu fekkee ay ramadan yu bari, Yàlla nangul ñu nangul leen, Yàlla booleen ci ñi muy goreel ci safara. Hada wallahu taala ala wa alam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.